Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Suñu mbokk patriote yi, ñu ngi leen di nuyu.
Naby Vision.
Farba Ngom, bërki démb woowoon nañ ko mu dem wuy ji. Ñu am ay laaj yuñ ko laaj. Ay avocat am nee nañu ñoom pareeguñu parce que xamuñu woon lan lañ leen di doyee. Juge bi laaj leen ñaata bis kañ ngeen war a mën a ñëw indil ñu tontu. Ñu ñaanoon 15 jours, ñu nangul leen ko. Mais Farba benn laaj rek lañ ko laaj ci 100. Sa mënuñu chaque fois bu ñu ñëwee ñoom ñu ne nañ leen mayaat temps. Farba Ngom ci boppam xam na ne liñ ko laaj mënu see am tontu. Ndax gis ngeen état dafa bëri doole. Lu mu bëgg a xam-xam ko, lu mu bëgg a gëstu gëstu ko, sa lu mu dugal loxoom dina dem ba yegg ci fa mu jëm. Farba xam na loolu. Mais soo leen gisee ñoom Pape Malick Ndour, ay ñoom gars yi génn fan yi mel ni ku jëfuur, ku ci nekk ci ñoom xam na li lay xaar. Pape Malick Ndour xam na ni amnistie bi moo ko fi bàyyi. C'était le plus grand recruteur de nervis. Moom moo doon wane ci biir parti APR ne moom mooy guerrier bi. Moom it xam na li koy xaar. Bis bu amnistie bi tëbee, moom ci boppam dina tëb. Gis ngeen li nëbbu moo ëpp gum fuuf li feeñ fi mu nekk nii. Gis ngeen fondation Marème Faye Sall boobu, bis bu ñu demee ba lijjanti ko, waxuma la sax waaye ay administrateur de banque ak ay directeur de banque ñu bëri nañ tëb. Gis ngeen fondation Marème Faye Sall, la fa dugg ci xaalis, la fa jaar ci xaalis, bu tolloowul ak budget Sénégal, lu ko manqué bëriwul. Moo tax Macky Sall bi mu demee ba xam ni caaxaan fàqe,
Naby Vision.
Ki mu ngemb, mbër mu ngemb xam na ni kii mënu la gañe, mu gaawantu tëj fondation Marème Faye Sall, daa di dem lépp loo xam ne ay données la yu jëm ci fondation boobu jaaroon ci banque, ay transaction, ñu effacé ko. Loolu lañ fa def. Gis ngeen gaañ yi, ñii liñ fi def yépp, Macky Sall doomu Ablaye Wade la, ci Ablaye Wade la tàmbalee. Xam nga lan moo leen wutale ñoom ñaar? Macky Sall dafa gën a soxor Ablaye Wade rek. Mais ñii ba ñu ñëwee 2000 ba 2024, lépp loo xam ne kan moo jaay, kan moo dagg noor foire bi, dagg ko ci digg bi jaay ko Ablaye Wade. Kan moo bàyyi ba guddi jour màggal ci guddi ñëpp dem màggali, mu daaneel stade Assane Diouf? Ablaye Wade. Kan moo jaay ravin bi? Ablaye Wade. Kan moo dagg aéroport bi jaay ko? Ñoom ñaar, Ablaye Wade am ci xaaj, Macky Sall am ci xaaj. Tey jii Ablaye Wade ay toolu Ablaye Wade ngay dégg fa mu dëkk sa Point E, kër gi mu taqalool da ko jënd pour gënoon a yaatal këram. Loolu yëpp suñu alal lañ ko defee ñoom. Macky Sall nag daf si boole gën a soxor, moom juba dina moom it, mais dafa gën a soxor Ablaye Wade, amul xol. Loolu rek mooy seen différence. Gis ngeen gaañi, maa ngi leen koy waxaat tey jii.
Naby Vision.
Mbirum suuf foofu ci Sénégal depuis bu yàgg sa jamonoy Abdou Diouf. C'est que nag Abdou Diouf am na yoo xam ne daaw ko nangu. Ma jox leen benn tettal bu ndaw. Gis ngeen tey jii fi Ablaye Matar Diop dëkk foofu sa Anse Bernard, foofu domaine u état la woon, SONES moo ko moomoon. Ku ñu nommé woon directeur SONES, foofu ngay dem dëkk ji. Ablaye Matar Diop ba mu nekkee directeur SONES sa la dem dëkki foofu. Bi ko Ablaye Abdou Diouf jëlee nommé ko ministre de la jeunesse et des sports, jël Mamadou Delko Samb def ko directeur SONES. Ablaye Matar Diop musul génn ci kër googu. Sa balaa nguuru Abdou Diouf di jeex, dem na ba fexe ba ñu bite ko ci turam. Loolu mooy li am. Boo demee tey jii ay dëkk yu mel ni ay Fann Résidence, dem leen, ñëpp ñu fa dëkk ay ancien ministre lañu, wala ancien président, wala ñu nekkoon ay doomu ay sëriñ ñoo dëkk foofu. C'est yooyu yëpp ay domaine état la, domaine état la woon. Donc le Sénégal si loolu la ñuy dox. Gis ngeen suñu doom ji gaañu bi xaru bërki démb, may ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yooyu c'est le reflet de la société. Baay dafa am benn néeg, néeg boobu mu takk yaay indi ci kër gi, am benn doom.
Dara yokkuwul. Nit ñi yokk nañu, waaye kër gi dépense yi yokkuwul. Mu amaan ñaari doom, amaan ñetti doom, ñu dem ba benn instant ñun ñëpp ñu taqalikoo ci néeg bi. Loolu saa yoo ko gisee, il faut que ay yëngu-yëngu am, parce que xajatuñu ci néeg bi. Loolu mooy Sénégal njaay. Gis ngeen sama gaañi.
Naby Vision.
Depuis 1960 boobu 3 millions képp lañu woon yu fi nekkoon hôpital Fann, hôpital Dantec, hôpital principal. 1960 ñu ñëw ba 2024, laaj naa leen ñaata hôpital moo fi yokku foofu seen Ndakaaru. C'est-à-dire que ils sont restés des années et des années, nit ñi yokk, soxla yi yokk, bëgg-bëgg soxla bëgg-bëgg yi yokk, mais defuñu fa dara. Dara defuñu ko ci réew ma. Loolu nag moo waral yëngu-yëngu yi ngeen di gis. Dangay seetaan léegi ay xale yu ndaw du dugg, nga gis télécaméra yi ñu dugg ci kër jàmbur di sàcc, di tëb ci biir kër yi yor jaasi. Toutes ces choses là, c'est loolu yëpp mooy que dara daf fee nekkul. Nit réew danga leen di yar. Yar bi du ay doole, mais jàngal leen lan moo jub ak jubal ak jubbanti. Sa loolu moom moo manqué Sénégal gaañe. Gis ngeen sénégalais, lépp loo xam ne ñun dañ see dugg dañ siy ëppal lépp. Ma wax leen tey, Yàlla ne nañ leen jongal góor ñi, ñun ñu ne noonu nañu jongalaale jigéen ñi.
Naby Vision.
Yàlla ne leen dem leen liggéeyi, si jaamu Yàlla la bokk, ñu ne non non, bàyyil ñuy wérd. C'est-à-dire ya xoolal, gis ngeen réew bi ñu nekk nii Sénégal, ñun lu ñuy dal yépp ñoo koy teg seen bopp. Maa ngi leen koy waxaat tey jii. Gis nga man Yàlla daf maa dimbali fi may liggéeyee, àdduna bi yépp dañ fay daje. Billaahi wallaahi tallaahi, gis ngeen mbirum visa yi ngeen di dégg, ñun rek rek moo ko tax a jóg. Yeneen xeet yi seen kër la ñuy toog daal di def demande bi sur internet, du ñu dem. Seen passeport dafa am ay sociétés yu leen koy ñëw transport yóbbu fa seen passeport, ñu tafal leen seen visa. Ay xale yu ndaw ñëw fii jënd li ñuy jënd dem. Ñooñu nag ñu bañal visa, ñooñu nga xam ne ñoom ñooñu teg ay conditions yu metti, ñooy napp suñu géej, ñooy ngacc suñu pétrole, ñoom ñooy ngacc suñu gaz, ñoom ñooy jël lépp luy koom-koom ci réew mi. Léegi nag loolu pour mu deñ, da ngay gis fii ci diina bi la ñuy jaare naan man samay doom duñu jàngi école.
Naby Vision.
Xoolal ma musiba naaru laay boobu, nan la ko nit mën a waxee nga ne yow nitu Yàlla nga. Waa Màkk seen diina bi mën ngeen a wax a wax ba ëppale si waa Màkk, nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la juddoo. Mënul nekk. Français boo ko indi woon, lu mu jàng-jàng suñu làkk olof, bu waxee di nga xam ne lii moomu ko, daf ko jàng. Mais ñun nous en avons fait une vie et c'est ça le mal. Loolu moo ñu waral métit yi ñuy dund yépp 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 fii ci Sénégal. Gaañ, il faut que ñu jóg suñu bopp, il faut que ñu xool lu ñuy liggéey, waxtaan ngir intérêt du Sénégal. Sinon dina dem ba benn jamono joo xam ne kenn du xam kan ngay téye. Sa loolu nag lu jara maytu la, parce que ñun dafa am lu ñu boole, mooy suuf si, mooy fu ñu dëkk, lu ñu moomal suñu bopp muy Sénégal.
Naby Vision.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox ndig daje ba beneen yoon. Wasalaam.